Bokki jullit yi, kon ñu rek di indi ay leeral ci mbirum daara ji nga xam ne moo ñu fi dajale ci liggéey bi ak li nga xam ne mooy jubluwaay bi. Muy daara joo xam ne mbooloom sëñ Bassirou ñoo àndoon taxawal ko ngir xeeñtu jeexiti mag ñi ci dundal lislaam. Daara ji nag, sëñ li nga xam ne mooy jaar-jaar yeeg fiñ ci jaar am na ci loolu sëñ Moustapha, sëñ Moussa mi ci sama wet dana ko leeral. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo méngoo woon doxin liggéey bi, waa nun lañ ñoo dañuy ñëw ngir di leeral fi nga xam ne fi lañ ci jaar ba mu taxaw ak li nga xam ne moom la làmboo ci biir. Waaw, muy bâtiment bi nga xam ne moom ngeen di seen nii. Bâtiment la boo xam ne kaw la ak suuf. Suuf gi moo doon dëkkuwaay yi, doon 12 néeg yoo xam ne bu ci nekk 5 mètres la sur 5 mètres, maanaam 25 mètres carrés. Am ay douche publique. Loolu nag lañ baamuwaat ci kaw, mu doon salle de classe yi, waaye ñu génne ci ay bureau ak yeneen ni service. Li ci des mu am juróom-ñetti salle de classe yoo xam ne moom itam bu ci nekk noonu la yaatoo, 5 mètres sur 5 mètres, nga xam ne bu ci nekk lu mu nee mën naa jël 30 gone bu jëm 40 te tooginoo du xat. Moom daal ni ñu ko xaymaa, xam naa daal daara ji lu mu nee 300 gone dana ko war a mën a jël. Ni ñu ko defee ci kaw itam dañ koo xaajale, maanaam mu doon maanaam fi góor ñi féete ak fi jigéen ñi féete, ndax loolu itam dafa bokk ci yarinu lislaam, lu jar sàmmante moo waral ci plan yi ñu defee ko noonu. Waaw, ki nga xam ne moo jiite liggéey bi tàmbaloon ko nag mooy sëñ Basirou Sani moom sëñ Moustapha, waaye yaa moo ko tàmbali. Daanaka mën nañ ne ba mag si fi mu agsi sax nag, ba daanaka finition des ci, ndax ba li tàmbalee ci suuf ba ci kaw ba nañ xadde ci kaw lépp ci ab taxawaayam lañ ko defee. Léegi ginnaawam nag sëñ Basirou sëñ Abdou Hakim mi nga xam ne mooy imam ji moo ci topp. Ma it ma bokk ci ñi leen di ndaw yi leen di taxawal bu ñu génne.
Ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu njabootu Cheikhul Khadim gépp ci liggéey bi nga xam ne ñoo ma ko bokk cañ nekkaloon leen ci. Lii nag dafa doon loo xam ne nii dañ ko def ci kaw ndigal. Xam naa sax fi ñuy tàmbalee mooy lu toll ci 1986 ci lañ sosoon kuréel gi nga xam ne mooy lënkale sëtu sëñ Bassirou yëpp, di seet nuñ booloo suñ biir ngir fuñ ko mën a féete di ko liggéey, kàddu yëpp doon benn, jëf yëpp doon benn, àndandoo. Loolu nag bañ ko defee ba 1992 amaloon nañ benn centenaire boo xam ne centenaire Cheikh Mouhamadul Bachir la, defoon ko foofu ca pencum Daaru Minam. Biñ demantee ba ci année 2000 yi nag, muy 2002 jàpp 2003, ci lañ taxawalaatoon nag màggal gi nga xam ne dañ doo ko doon jéem a dundalee Serigne Bassirou ak doon ci jeexaat ay jeexitam. Loolu nag ca la Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir njëkk a joxe ndigal Serigne Abdoul Hakim mu ñëw fii tegoon xeer wi. Toog nañ ab diggante bu yàgg nag defuñ ci dara ba Cheikh Mountakha ñëw ci ndigal loo xam ne amaan nañ ko ci moom, daal di yeesal daara ji. Le 25 avril 2017 ci lañ tegoon xeer wi, mu ñëw tegal ko boppam. Soññi woon ñi ci nag soññ bu kawe kawe kawe. Boobu ba léegi nag dañuy def at mu jot suñ liggéey bépp ñun ñëpp ñu koy dajale, luñ ci am rek indi ko fi, wut nag ñu koy taxaw comme nii leen ko Serigne Modou Xabaan waxee, nga xam ne nii tàmbali woon ko Serigne Bassirou Sani ba nii mu agsee Serigne ab sëñ Bassirou moom sëñ Abdoul Hakim ak moom sëñ Modou Xabaan ak ñoom ñi ko seq ñëpp. Boobu ba léegi nag dara soppi, ndax ba sëñ Bassirou nekkee ñoo ma ko àndoon. Kon nag moo tax tey jii ñu ciy fàttalikuwaale Serigne Bassirou ci ab taxawaay ak yitteem joo xam ne amoon na ko ci, ndax terrain yi moo ko saytu bañ jot ci, terrain yi ñoo ko saytu, moo ko saytu bañ jot ci, moo doon taxawu liggéey bi ba mu àgg foofu. Kon noonu leen ko sëñ Modou Xabaan waxee. Kon laal loolu moom mooy cosaanu daara ji. Liñ ci jublu nag dañoo fas yéene woon rek ne lépp loo xam ne nii mën nañ cee daje ngërëmu sëriñ bi nañ ci jaar. Loolu moo waral suñ daje di def daara, xam ne ni loolu liggéeyu sëriñ bi la woon. Ca dëkk bi it dafa sori woon lool ci Cheikh Mouhamadul Bachir, moo tax ñu noonu lépp luñ koy def ci liggéey, luñ koy tàmbali ci liggéey nañ ko tàmbali li fii.
Lay suñ yéene nag mooy mu law ba fépp foo xam ne nii amoon na fa mu pénc wala amoon na fa dëkk wala amoon na fa kii, liggéey bi àgg foofa. Lii nag kon da cee doon ab tàmbali, ndax fii rek liñ fi naal ëpp na lii, wante nag dañ ne woon nañ def loo xam ne nii buñ ko defee danañ ko mën a tàmbali di àggale yeneen ya ca des ba na nga xam ne noonu lañ ko bëggee ñu am ko. Moo tax na tey ñu ne woon xëy na ubbeeguñ ca li ci des ay kii rek la. Ñu ne tey nag sëriñ bi comme ak jógam jafewul te ñu ni doonuñ koo xam ne sañ nañ koo yëkkati, dañuy potoxlu ci ak yëkkatikoom rek ba def ci loola, jébbal ko caabi yi, mu xam ne lam ñu digaloon, santoon ñu ca, tegoon xeer wa, fii la toll. Ndax xam naa ne boobu la fi géej boobu kii, loolu moo waral jataay bi tey ñu koy.